Ay nit feebar nañu ay at, toog ci seeni chaise, Yàlla boole leen ak Xaas, Xaas dugg ci rukkam, ñaan ci Yàlla, Yàlla yëkkati leen, ñu dem doxi seeni soxla ànd ak wér. Lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas? Ay jigéen ñu toog ay at sëy taxaw, mënuñu am doom, Yàlla boole leen ak Xaas, Xaas dugg ci rukkam, ñaan ci Yàlla, Yàlla may leen njaboot ba ñu jël seeni njaboot tuddee ko Xaas. Lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas? Ndoye Bane, ay nit yu dem ba mag mënuñu sëy, Yàlla boole leen ak Xaas, Xaas dugg ci rukkam, ñaan ci Yàlla, Yàlla may leen ay borom kër. Lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas? Wala xalaas moom lu rafet du fa jàll? Wala da nga yàkkamti moo tax nga dem jubale ci Fambaye pour bëgg a daaneel Xaas? Dafa am loo xamante ne nit ku ne da ciy sédd Yàlla sunu borom, ndax nag lii du mujj de, ñëppay dee. Wétaliku gore. Maa ngi jéggalu ñëpp nag bu dee kàddu yi rafetul, maa ngi jéggalu ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, xëy na damay gor rek di xool tey ji bu doon jabar dina, bu doon jëkkër dina amel ak jabar ci julli ak wird, ma xam ne kon Xaas dina ma amel àq, ndax ba fajar du mën a sax waxtaan ak man, ndax ji nekk ci liggéey doomu aadama yi rek. Kon nag sant Yàlla, baal leen ma àq bu baax.
Salaamaaleykum mbokk yi, dañoo ñëwoon tey seet si Fambaye mi nga xam ni dañoo dégg ni dafa wér. Fambaye, ba nga jógee Dagana ba léegi ak sa feebar bi, ñëpp a jaaxle woon di xool ban solution la ñuy def pour faj la, ba tax nga jógee Dagana ñëw fii. Est-ce que réellement da nga wér, Fambaye?
Salaamaaleykum waa Sénégal, nuyu naa leen yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Waa Ndoye Bane, wéru ma de, wax dëgg Yàlla gënt ba.
Ah.
Sëñ Abdoulaye Diop Khass, dañ gis Xaas xuma bayra bukki la yor, Xaas coow ak Xaas ànd fu sa mbir daal lu romb coow li bari. Temps yi amaat ci beneen bu bees muy sa diggante ak Fambaye. Ñu xëy rek gis internet bi fees dell, Fambaye nee na wérul, sëñ Abdoulaye Diop Khass faj na ko wérul, coow li bari. Doo comprendre daal, mu mel ne yow dafa am ñoo xam ne que sa mbir daal coow li leen bëgg a xam exact, surtout sa diggante ak Fambaye. Faj Fambaye kaañe ci nekk wala ngaañe ci nekk?
Li ma ci njëkk a wax mooy, da ngaa dégg man la Fambaye daa wér yow?
De mosuma dégg nga ne wér na.
Léegi génne ko ba xam fan laa waxee ni wér na.
Kon dégg ngeen ko, pour ku ne Fambaye dafa wér, moom musul wax ne Fambaye wér na, musul leen génne vidéo mu ne nee na Fambaye wér na, ca da ko doon faj ci sutura, da ko tàmbalee ngir indi coow mu dem ci sutura. Déggatuñ ko, ñu ne ana Fambaye, mu commencé génn def benn vidéo bu muy annoncé mag.
Te vidéo boobu, xam nga sax dinaa ci taxaw wax ci tuuti, ndax mu am solo te teelaa ci mujjee waxaat. Cheikh, Fambaye moom àdduna xam nañ ni tane na wala tane, loolu moom ma ci amal solo. Ñaareel bi mooy, xam nga nag réew mii ñu nekk dafa nekk réew boo xam ni tey mënoo xam lépp. Même boo xamee lépp bëgg a wax lépp baaxul. Mais tey imagineel tey ñun yor nañ ci yoo xam ne ci diggante li fa xewaat ci ak ci waral loolu, buñ ko tegoon ñu ni lii mënul nekk ci Sénégal. Waaye léegi boobu soxor du man mais xoolal ki taxaw feebar. Yow Fambaye, heure bi ma koy dala fa yi ñoo daan ànd. Xoolal vidéo bi, moom moo ko def ci boppam, envoyé ma ko. Wala da ngaa dégg vidéo Fambaye ne da ciy wér wala dafa def, dafa annoncé woote rek. Wala léegi lu ci jar coow loolu, man xaw ma ko. Léegi nag kon kii sawar dem ni ko wool boppam Fambaye ni ko yow foog nga demanti ne faju woo, kon kooku mooy yëfee, mais du Fambaye.
Kan moo def loolu?
Non, xam nga Ndoye Bane ci boppam. Xam nga Non, xam nga tey Ndoye Bane moo ko woo te doo xool li duguleet.
Ah bon? Waaw.
Xam nga nag li metti mooy, Cheikh mi boo amee ay sëriñam yi ne ci ginnaaw Cheikh ni sëriñ yooyu lay liggéeyal. Cheikh lu mu mën a def sëriñam yooyu seen poste di dee fees, Cheikh da koy def. Waaye teewul it sëriñam yooyu ñoom ci seen bopp xam nañ loolu moo ci am solo.
Mais sóoraale nag man sëriñ si may invité damay joxe seen numéro mu leer, ko soxla nga fekk leen. Am ma intermédiaire kenn. Dégg ngeen ko.
Voilà.
Man damay joxe numéro yi 815 55 98.
Léegi xam nga yow da ngaa fës.
Waaw.
Mais am na ci ñoo xam ne nag ñu ngi ŋaañee sëriñ di liggéeyal ay sëriñ ci suuf. Ñun ñu xam ko. Fambaye, gis nga liñ ci yor suñu audio, buñ la ko tegulul fi da ngay daan lii mënul nekk, te wallahi ci diggante bu gàtt yow ñaata yoon lañ toog Fambaye ni ma nit nee na ko sax yu envoyé ma sa Orange mooy ma dugal la ci première faj ba nga wax ne da ngaa gën a sonn. Fambaye bi ko yaa ngi toog.
Dëgg Yàlla, waaye am na fa.
Deuxièmement, Fambaye li mu doon seedeel sa bopp ba bu mujj bii lu moom moo waxal boppam. Sama cër yi lu mu mënoon mënatul mu ngi koy mën ci sa kanam.
Ci sama kanam.
Waaw, tey mu taxaw di woon léegi nag Yàlla dañ ah xëy na day na ko gaa yi gën a dimbal. Man daal leen xam naa ko. Boo bëggee am ñëpp, ñàkk ñëpp.
Ñàkk ñëpp.
Lii moom bàyyi ko xel.
Ah bon, kon loolu kooku Fambaye ngay waxal.
Ah waaw, moom lay jox conseil boobu. Gis nga mbir bu la ko Yàlla tegee muy nattu, day xam ne lii Yàlla la ko teg. Nga am ci rafet njort ak yéene. Man waxuma, dama ne ci kattanu Yàlla dinaa ko faj. Cheikh, ñaata ati ati at la Fambaye feebar? Pourtant hôpital principal dégg nga ko mu ni dem na fa de. Ba ñu génn ko indi ko fee te wérul. Waaye léegi lu tax waxuñu hôpital? Xaas ñaata yoon la fa dem?
Deux mai la
Matul 10 fois de. Te ji ma fa dem rendez-vous yi. Waaye léegi xoolal hôpital bi mu jaabante ak fu mu jógee li mu daj. Léegi waxuñu loolu lépp. Léegi xaas 10 fois yi mu fa jaabante rek tax na léegi ñu indi lii. Te moom en personne nit influencé ko wax loo ko, parce que maa ngi audio boobu nit woo na ko mun ko diw ko war a ñu ko defal vidéo bi nangam. Léegi loolu lu ci waay man dañ leen di ñaanal xol boobu nekk ci ñoom, Yàlla soppi ko ci ñoom. Man Bi loolu moo ci am solo, Cheikh.
Xolu soxor.
Du xolu soxor sax, xolu man daal doo xam noo koy tuddee daal. Wasalaam.
Mais sëñ Ablaye, balaa may sori foofu, dama gis tamit dégg ay yoo xam ne que man damay ànd ak yow lu ci ëpp booy dem am faj Fambaye am tuuti ay jafe-jafe yoo ciy daj, ngay jëw ñu naan téléphone bi warul dugg, kii kañ lay dugg, lii nan lay demee, ak ay jafe-jafe yu mën a ñàkk daal yoo xam ne que waral na yow sawaratoo. Loolu tax ma bëgg tam kuy def lu baax du ko bàyyi.
Xam nga dafa am loo xam ni nit boo ci xasee jam sa baaraam mënatoo arrière. Mais yow xam nga ni premier jour, deuxième jour lu gën a metti loolu amul. Ndax bu ñëwee tax di dugg lu ñuy wax téléphone yi benn du dugg. Man leen sama téléphone du ma ko bàyyi sa kanam.
Sama kanam.
Dem te nee naa la lu fa xew bu ma génnee ñu wax ma ko. Lu ma fa joxe bu ma génnee ñu wax la ko. Wax ma ko. Léegi da ngay xam ni kon am na lu nekk ci biir. Mais da ngay xam ni comme ñoo jëloon engagement, waaye engagement bi bañ koy jël dañ ñu ci kàttanu Yàlla. Nit ñi, nit mënta wér te Yàlla am.
Mais engagement da nga ciy génn wala génnoo ci, loolu laa bëgg mu leer.
Mais yow gis nga bunt yi ñu ci jaar léegi nag bu demee tey, mais Cheikh, sama vidéo bi mu mujjee def maa ngi naan na ñëpp ñaanal Fambaye mu wér. Loolu moo ci am solo. Man dama ko yërëm ndax jigéen la, waaye dama ko nii li ma koy ñaanal rek daal, xam nga des fois wér di yaram dal la. Mais wallaay jarul commerce, loolu daal maa Déedéet, jarul ko.
Jarul commerce. Mais da ngay continuer di ko faj wala da nga xàtti?
Yàlla baax.
Déet, waxal rek.
Wér sëñ Mara nee na Yàlla.
Sëñ Mara, sëñ Mara, loo gis ni fi mu toll nii?
Waaw, moom dafa baax te yaatal. Xolam nag moo koy tooñ. Gis nga ginnaaw dugg na ci soxna soosu di ko faj. Moom ak état bi ak Wally Seck. Am na ñeneen ñu nekk ci suuf bañ mu faj. Ñu faj Fambaye lu mu leen jaral rek. Am na ñoo xam ne Fambaye bañ a wér jaral na leen lu ko. Xamatuma bañ Sénégal lañ nekk.
Mais ñooñu luñ ci gañ, luñ ci gañ?
Ah waaye sëñ bi, jamono Jamono moo toll foo xam ne Ku lay dàq jotu la.
Surtout Wally sax ndeysaan. ak yéene.
Lu mu for dala koy sànni. Te gis nga yaaram bi muy dugg ci moom xola ko ci dugal ak yéene. Waaye nañ xalaat ne gis nga àdduna bii weerante amul solo, waxalante lu bon amul solo. Nañ ko ñaanal lii mu sumb suñ borom may ko ci ndam. Waaye fi mu ne am na nu ñu def noo xam ne moom day ragal sax. Léegi fi mu ne buy faji àgg na ci ay nit di ko topp.
Dëgg la.
Moom mii di ko wax boo fa génne lii nga soloon, nangam nga fa joxe ci alal.
Wallahi. Waaw.
Day faj ba noppi di leen jox alal. Te war a bul kaabu waxu ko. Kon nag nañ wax sëñ bi li ci suuf. Sëñ bi gis nga kenn tooñul kenn. Kenn ku ne na nga xool sa bopp, nga natt sa bopp. Gis nga kii man sëñ Seex, man waxaluma kenn. Man dama jëfandikoo aayob suñ borom.
Dëgg la.
Man wa ma shahidna illa bi ma alim na.
Dëgg la.
Waaye tamit ci wërsëg ñëw naa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha.
Dëgg la.
Gis nga wërsëgam.
Ndeysaan.
Man yoruma ko, yorul sama wërsëg.
Dëgg la.
Wërsëgu Fambaye it moom yoru ko.
Dëgg la.
Waaye nañ xalaat ne bis dem na sax sëñ bi mu ànd ak i njabootam jël ñëpp taxaw faj ko te Yàlla rek tax. Faa léegi mi ngi tourné vidéo bi nag moo yëngal réew mi. Ndax nan mel ñëpp dañ ne wér na daw songi ko. Moom waxul fenn na wér wér na.
Loolu ma metti
jàmm rek mu wér moo ci ëpp solo.
Te moom it mu ñaanal boppam wér.
Mu ñaanal boppam wér.
Gis nga nit même boo tëddee ci lalu hôpital mënoo noyyi ci jullit, buñ la laajee ne yaa ngi tane. Gis nga tey am na ci loo xam ne yow yaa koy ñaanal ci sa bopp. Serigne Cheikh day wax ni caalit baax na waaye bu ëppee baaxul.
Wallaay.
Nee na caalit tuuti nag bokk na ci xeetu ñaan Yàlla, waaye nee na bu ëppee rek baaxatul. Man foofu laa leen gis tey mooy li ma la wax rek. Gis nga réew mi nag doy na war doy waar goo xam ne Cheikh nag sëñ bi lépp luñ mën a wax.
Du lépp lu
Billaay li sama téléphone bi bu génnoon ma ne leen lii ci xew da nga naan lii mënul nekk. Mais man damay sant Yàlla rek. Comme man nit jaral naa leen loolu ci benn côté. Damay wax ni kon man defuma leen nawle, Yàlla seede na ko, defuma leen nawle de. Ndax tey man su doon mën a dama leen di ñaanal ci Fambaye mu wér. Su ma ci mënee dara sax woo ko ci suuf ni ko léegi léegi léegi, parce que man waxuma maa ko damaa woo ñëpp. Te ci kàttanu Yàlla te wallahi bu ma ko continué woon faj ko. Wa bi rek ku feebar.